Ana Bawol Bawol ya, jóg leen taxaw, seen doom jàngoo. Ah mbokk yi, Assane Ndiaye àndandoog Bawol Production mooy organiser un grand combat de lutte ca Arène nationale, samedi 11 février 2023. Combat wu askan wi yëpp doon laaj, lamb bi ñëpp doon xaar. Bébé Diène, xale bi dëkk Médina, soppey Médina, yaakaaru Ndakaaru, ki indil Ndakaaru drapeau chef de l'État, mooy jàkkaarloo ak Gàkku 2, doomu Géejawaay. Ah dama ni waa Géejawaay, seen doom jàngoog, avenir u Géejawaay, xaritu Balla Gaye. Balla Gaye ne ko maa lay yóbbu ca làmb ja, koko sës rëkk ci moom. Assane Ndiaye, Bawol Production, jël bés bi tuddee ko doomu ndeyam Bamba Fall, maire Médina, soppee njiitu réew mi, son excellence monsieur Macky Sall. Kon nag le 11 février du yomb, ndax lii la amateur yi doon xaar te lii la Bawol Production def. Ah, Bawol Production, sa taxawaay rafet na. Assane Ndiaye ne si bés bi, Bawol Bawol bu mag bi, le king des promoteurs, indil na leen cinq combats, cinq combats yu saf sap, boole si ay naataango yu tolloo doole, am fit, Cheikh Super Diamono ak Boy Sey 2. Kooku drapeau Pape Mbaye Étincelle Couture moom lañ cay sargal. Ah, kooku sama doomu ndey la. Boy Jaxaw, écurie Thiès, ak Baye Mandione Junior, yaakaaru caaro yi, di ci sargal doomu ndeyam Jibril Fall, Leena Couture. Boy Ndakaaru, borom Grand Dakar ak ñaari tali, yaakaaru ñaari tali, di fa daje ak xale Tëngeej bi ñu naan Ronaldinho, xale bi nga xam ni su bëree ñëpp jóg. Ñas Teranga, jolof-jolof bu mag bi, moom la ñu tuddee boobu drapeau. Assane Ndiaye defatina maninam, ay affiche yu doy waar yu neex, bés bu nar a rëy. Malam ñaani numéro 2, doomu mbaar, mooy daje ak Eumeu Sène numéro 2, doomu Tëngeej. Combat bu metti baa ngi noonu. Ñu sargal si Serigne Massila Diop, borom xalima bi. Képp kuy amateuru lamb, Assane Ndiaye, le king des promoteurs, woo na la. Sponsoru bés bi TDR Harmonia King Boisson. Lamb ji, ku ko bañ a tardé, xool ko ci Bawol TV. Amateur yépp la ñu woo. Cey Assane Ndiaye, cey le Bawol Bawol. Cinq combats yu neex, waaye bés bi nag lépp ñu ngi ko dippee monsieur le ministre Bamba Fall, maire de l'émergence de la Médina, l'homme de la Médina. Ay Bamba Fall, kenn du moom. Entre 3000, 5000 ak 10 000. Cey samedi 11 février, arène nationale.
Ziar naa la.
Delloo ziar, delloo ziar.
Sama xarit.
Maa ngi nii rek, Fatma.
Di la remercier.
Ah.
Maa ngi lay remercier.
Yaa ngi may.
Remercier.
Ah, ci.
Ci cadeau année.
Non, yow sama xarit nga, yow sama rakk nga, sama lépp nga. Yow sama lépp nga. Yow loo amul ci man, ci yow la, waaw.
Borom la France.
Waaw, ah, réew mi nag man lañ jox bopp.
Tey nan nga gisee làmb ji, journée Assane Ndiaye?
Neex na, macha Allah, neex na, macha Allah, macha Allah. Dañuy ñaan mu jeex ak jàmm, ndax jeexagul te làmb, xam nga, tant que jeexagul rek bul wax. Waaw, nañu dal, ànd ak tey yar, ànd ak yar, xam ne làmb dul violence. Nii neex na trop. Yàlla na Yàlla def làmb ji jeexee nii daal, incha Allah.
Boucher, ñu gis ni depuis ba Balla Gaye bëree ba tey dégguñu Boucher. Par rapport Boucher bañ daan gis muy wax surtout ci làmb, lan moo xew? Nopp bi dafa am déception wala dafa amoon lu tax ngay wax gisatoo ko?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla, julli ci yonent bi. Su ma la nee awma lu ma metti, waxuma dëgg. Am naa lu ma metti, am naa déception, am naa lépp, lépp luy dal nit ci lu metti rek am naa ko. Parce que musuma yaakaar ni Balla Gaye 2 dina daanu, te mu Balla Gaye bu daanoo sama xol lay laal, ndax awma ku dul moom ci àdduna. Mooy sama mbër, mooy sama frère, mooy sama lépp. Xam nga, mooy tax bu daanoo day metti ci man trop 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 trop. Moo tax activité yi yéex a démarré, affaire yu bari yéex a démarré, parce que Balla Gaye 2 am naa ci moom cofeel boo xam ne mënu ma ko gis muy daanu. Te xam nga loolu man musuma ko gëm. Kon moo tax lu méttee nii gaw ma ni dinaa ko amati ci àdduna. Defet bii Balla Gaye am, gaw ma ni dara mbir dina ma métteetee noonu. Déedéet, gaw ma ko. Loolu moom maa koy seedeel suñu borom, parce que dugg na sama xol ba ci kanam Yàlla, barke Sëriñ Bamba. Mais nag sant Yàlla, noonu la doon def ay doomu jàmbur, noonu la doon def ay mbëru jàmbur, noonu la doon def ay papay jàmbur ak ay xaritu jàmbur. Tey buñ ko defee dañuy sant Yàlla, parce que mais Boy Niang maa ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal jàmm, tawféex, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci làmb rek Yàlla may ko ko ci barke Cheikhul Khadim. Mais Balla Gaye 2 moom defetam bi jàpp na ko trop moom.
Moo tax déggatuñu Boucher, dégguñu tax ci làmb, ndax gis nañ ni depuis Balla Gaye daanoo pare am na beneen combat bu am, mais avant combat boobu dafa mel dafa am suivi, ndax gis nañ ci ay plainte sa diggante ak ki nga xamante ni Di ko nuyu au passage, mooy nu mu tudd sax ki la
Waaw, lii nii yaa ma ko wax, man ay plainte yëguma ko. Man France laa nekkoon di bégee, di zose, di zële, nekk sama bopp, di lijjanti sama bopp, parce que taluma ay fitna. Man lu fu fitna ne rek du ma fa jaar, du ma fa romb, du ma ko dégg. Xaw ma sax ni plainte. Non, gisuma dara. Man maa ngi woon ci France bi, Olympia, Viviane réussir ko, macha Allah, ñu dem yëngal, ma ñëwaat, yëguma ni sax plainte. Yaa ma ko wax, ah, c'est toi qui m'as dit ça. Ay plainte yi yaa ma ko wax. Non, man taluma sax loolu. Man maa ngi ci yeneen fa. Man lu dul bég bégle, berne, ambiance, taluma ko. Man bi ma juddoo ba tey, barki Cheikhul Khadim, nit musuma jox plainte, musuma wuy ji police kar kar, macha Allah.
Mais kenn
Sant Yàlla, musuma gis. Billahi wallahi, bu dee jot naa nit téléphone ay ya, gisuma li ngeen di wax nii.
Ah, mais gis nañ ko moom mu def sortie expliquer li ngeen.
Oh, man laa la wax, yëguma plainte, tinuma. Man nekk, man maa ngi woon France, nekk samay bagage. Man moom sama life, sama life, mën naa waat ni nit musuma plainte nii ba nii nii. Mën naa waat ni nit musuma jox plainte dama wuy jël police. Mën naa koo waat teg ci kaamil.
Ah, nee di nga wuy ji moom wala nga baalu génn def benn.
Non, mënuma am. Xanaa koy baaloog ay koy wuy ji, da nga ko da ngaa jot plainte wala dara.
Yaa Ziza, nga ne bëree woog Ziza.
Ah.
Nga ne bëree toog Ziza.
Da lii da nga koy seetaan, lii da koy seetaan.
Nga ne bëree toog Ziza.
Dama ko doon nax.
Da nga ko doon nax.
Xolal diggante démb ak tey, lim perte, maanaam lim deful ci yaram bi rek, rey naa ko. Da doon wër naan da doon chaque jour da doon def ci man, da doon démb dafa taxaw arrêté, defatul dara ndax da doon bañ perte xaalisam. Pour moom du ma bëre. Def li ma war a def ci moom, ànd ak moom, def ak lépp lu ma doon def, ma def ci 100. Sa Thiès bu xewlee ma dem, lépp lu ma doon def ma def ci 1000. Mais ay waxi làmb doon ko neexal, nit ñi duñu xam ne da ngay neexal, di la jàppee ku bon, di la jàppee ay yaay yàqalaateeg yi. Xamuñ ne làmb ambiance bi mooy Tapha Tine Bombardier gi nii, déggoo ko fenn, gisoo ko fenn, parce que amuñu ku mel ni Boucher ku leen waxal. Man dama doon toog, promoteur di ma woo naan ma waxal. Yaa ngi dégg wax yooyu nag. Léegi sénégalais yi dinaa leen bàyyi ak seen làmb muy wéet, duñ dégg coow, duñ dégg ambiance.
Ana bawol bawol ya, jóg leen taxaw, seen doom jàngoo. Ah mbokk yi, Assane Ndiaye àndandoog Bawol Production mooy organiser un grand combat de lutte ca Arène nationale samedi 11 février 2023. Combat wu askan wi yëpp doon laaj, lamb bi ñëpp doon xaar. Bébé Diène, xale bi dëkk Médina, soppey Médina, yaakaaru Ndakaaru, ki indil Ndakaaru drapeau chef de l'État, mooy jàkkaarloo ak Gàkku 2, doomu Géejawaay. Ah dama ni waa Géejawaay, seen doom jàngoog, avenir u Géejawaay, xaritu Balla Gaye. Balla Gaye ne ko maa lay yóbbu ca làmba ja, koko sës rëkk ci moom. Assane Ndiaye, Bawol Production, jël bés bi tuddee ko doomu ndeyam Bamba Fall, maire Médina, soppee njiitu réew mi, son excellence monsieur Macky Sall. Kon nag le 11 février du yomb, ndax lii la amateur yi doon xaar te lii la Bawol Production def. Ah, Bawol Production, sa taxawaay rafet na. Assane Ndiaye ne si bés bi, Bawol Bawol bu mag bi, le king des promoteurs, indil na leen cinq combats, cinq combats yu saf sap, boole si ay naataango yu tolloo doole, am fit, Cheikh Super Diamono ak Boy Sey 2. Kooku drapeau Pape Mbaye Étincelle Couture moom lañ cay sargal. Ah, kooku sama doomu ndey la. Boy Jaxaw écurie Thiès ak Baye Mandione Junior, yaakaaru caaro yi, di ci sargal doomu ndeyam Jibril Fall, Leena Couture. Boy Ndakaaru, borom Grand Dakar ak ñaari tali, yaakaaru ñaari tali, di fa daje ak xale Tëngeej bi ñu naan Ronaldinho, xale bi nga xam ni su bëree ñëpp jóg. Ñas Teranga jolof-jolof bu mag bi moom la ñu tuddee boobu drapeau. Assane Ndiaye defatina maninam, ay affiche yu doy waar yu neex, bés bu nar a rëy. Malam ñaani numéro 2, doomu mbaar, mooy daje ak Eumeu Sène numéro 2, doomu Tëngeej. Combat bu metti baa ngi noonu. Ñu sargal si Serigne Massila Diop, borom xalima bi. Képp kuy amateuru lamb, Assane Ndiaye le king des promoteurs woona la. Sponsoru bés bi TDR, Harmonia, King Boisson. Lamb ji ku ko bañ a tardé, xool ko ci Bawol TV. Amateur yépp la ñu woo. Cey Assane Ndiaye, cey le Bawol Bawol. Cinq combats yu neex, waaye bés bi nag lépp ñu ngi ko dippee monsieur le ministre Bamba Fall, maire de l'émergence de la Médina, l'homme de la Médina. Ay Bamba Fall, kenn du moom. Entre 3000, 5000 ak 10 000. Cey samedi 11 février, arène nationale.
Bëri abi da ngay bëri aas.